Asalaamaaleykum, man la Ousmane Ba Goto. Man ma dellu siwaat pour ñu yeggale waxtaan bi. Bëggoon loon fàttali rek ne Goto du waxantu, te lu mu wax rek am na fu mu ko teg. Soit da nga koy gis léegi, soit da nga koy gis suba, soit da nga koy gis gannaaw suba, mais dafa laaj patience. Loolu dama leen ko bëggoon fàttali rek. Il faut patriote yëpp xam ni que Ousmane Sonko mu ngi suivre réseaux sociaux yi. Mënuma nag joxe compte bi mu koy suivre quoi, mais da koy suivre. Yéen ñëpp presque xam na leen li may wax nii. Dans les normes, am na ci ñoo xamante ne war nañ ko mën a comprendre. Gis nga Ousmane Sonko bu demee tournée, am na ñu muy nuyu, seen tur lay jaar. Est-ce que remarqué ngeen loolu? Billahi wallahi, seen tur lay jaar. Lu yéeme, bi mu ñëwee fii Montréal, nit yu bëri seen tur la jaar. Mais nu mu mën a xamee ñoo ñëpp? C'est parce que dafay suivre réseau yi. Li ngeen di publier suba ba ngoon, mu ngi koy gis. La ngeen di commenter suba ba ngoon, mu ngi koy gis. Live bi mu mujjee def rek war na firndeel lee ma wax ne, parce que ni mu waxee exactement, kuy suivre réseau yi rek moo mën a waxee noonu, parce que xam na li ngeen di def ci réseau yi. Ok, donc def leen seen xel ne mu ngi leen di seetaan, mu ngi leen di liir, mu ngi gis lépp. Dafa mel ne sa papa bu taxawee, am na lu bari doo ko sañ a def ci kanamam, n'est-ce pas? Donc bàyyi leen seen xel ni suñ papa Ousmane Sonko, waaw, suñ papa la kay, mooy suñu kilifa, mu neex ñu ak mu naqari ñu, loolooy dëgg. Mu ngi ñuy liir, mu ngi ñuy seetaan, mu ngi ñuy déglu. Donc na defeen bi rafet, ok, na waxin bi rafet, na lépp rafet. Ci biir loolu aussi, am na ci ay compte yu bëri, ay faux compte la. Man chaque jour ma bloqué plus de ay dizaine de comptes, ok, ñoo xamante ne ay photo Sonko lañ fay def, affaire yooyu di ñu jéem a jaxase quoi, di jaxase patriotes yi, di jaxase activistes yi, di jaxase nit ñi quoi. Fekk ay faux compte la. Am na si nag ñaari activistes yoo xamante ne ñoom it dañoo créer ay faux compte yu bëri di saaga yeneen activistes yi quoi, parce que ñoom ñaar ñi, bu ñu sañoon ñoom ñaar rek ñooy wax, kenn du wax. Mais ñoom dinaa jóg ci seeni mbir un jour, parce que du moment bi nag, du moment wu loolu. Am na si kenn si ñoom dafa ñeme sëriñ, ku ñeme sëriñtu la, mais bu xamoon du sa jéem loolu, bu xamoon du jéem loolu, parce que lépp ci kawam lay këppaat, parce que am ñoo xam ne kenn du leen laal quoi. Anyway, tey tolluñu ci wax genre wax yo, tey dañoo toll ci wax waxu stratégie, ci dope équipe bi ak troupe bi, ci wax waxu ay plan, ci wax waxu ay xalaat nu ñu jàkkaarloo ak Macky Sall. Quand je dis Macky Sall, je veux dire aussi Ismaïla Madior Fall, ministre de la Justice. Quand je dis Macky Sall, je veux dire aussi Poussin Antoine Félix Diome, ministre de l'Intérieur. Quand je dis Macky Sall, je veux dire aussi Moussa Fall, chef gendarmerie. Xam nga am na benn live bu ma fi defoon di leen xamal ni Macky Sall recruté na ay gendarme, recruté ay policiers, recruté ay nervi. Ils ont aussi recruté ñi nga xamante ni dañoo defoon concours gendarmerie jàlluñu, ñi nga xam dañoo defoon concours police jàlluñu. Ñoom ñëpp dañ leen a rappelé. Xaw ma ndax yéen a ngi déglul samay live, xaw ma ndax yéen a ngi aussi fàttaliku live boobu noonu quoi. Xam nga man li ma fi wax dafa bari, donc léeg-léeg man mi sax damay fàtte lu ma fi jotoon a wax. Donc pour vous dire que loolu yëpp da doon préparé wu. Et en ce moment aussi, militaire, police, gendarmerie, ñëpp ñu waroon dem retraite, bloqué na seen retraite ba fii ak année prochaine. Donc ren képp ko waroon, képp koo xam day sol tenue waroon dem retraite, Macky def na bu mu dem, nañ toog. Ok, donc moom dans sa tête affaire de guerre la bëgg a def. Dans sa tête, pour moom chef de guerre la quoi. Pour ñoom dañoo nekk ci guerre. Effectivement ñu ngi ci guerre, mais ñoom Seen doole tollul ak suñu doole. Quand je dis ça, je dis logistiquement, matériellement, ñoom ñoo ñu ëpp doole, mais ñun ñoo leen ëpp force, parce que ñun suñu force dara mënu koo téye bu fekkee décidé nañ vraiment. Amul benn peuple boo xamante ne armée mën na ko téye ci kaw suuf, peuple bu décidé nag. Léegi nag, on a essayé plusieurs stratégies yoo xamante ne aboutirul. Léegi man, ce que je conseille mooy coordination bu nekk, c'est-à-dire cellule bu nekk, dimanche na ngeen daje, ngeen toog, ngeen waxtaan ak seen membre ak seeni sympathisant. À part Ziguinchor, fépp fu sympathisant nekk ci kaw suuf, c'est-à-dire biir Sénégal, na nga jubali Ndakaaru tey wala suba plus tard, parce que xeex bi bu fekkee dina am, te man yaakaar naa dina am lundi, Ndakaaru lay doon. Dama leen ko wax ba sonn. À la fin, il faut Ousmane Sonko génn wax leen ko pour ngeen doog a gëm li may wax. Ne la leen ba sonn, xeex bi lu ci raison yi, xeex bi Ndakaaru la. Bu ñu gañee Ndakaaru rek, c'est fini. Te cette fois-ci, def leen ci seen xel, du xeexu benn fan, du xeexu 2 fan, du xeexu 3 fan, xeexu plus d'une semaine la, parce que ñoom am nañ munition lu ëpp une semaine. Ñoom li ñu yor ci arme yëpp, 8 jours la. 8 jours, bu fekkoon dañuy dóor chaque jour, ñuy dóor, la ñu yor ci munition, 8 jours lay dem ñu jeexal. Comprendre nga? Cette fois-ci xeex bi dina ëpp 8 jours. Donc amul reculer, amul dem gàlle, amul nangam sangam. Nañu préparé wu. Fu patriote nekk, na nga préparé wu, na nga préparé wu quoi. Léegi nag ñu ngi wax ne dañuy dem jëli Sonko. Pour man loolu ay duuli neen la. Amul benn doomu aadama bu yeewu ci kaw suuf boo xam ne am nga fitu dem jëli Sonko, di ko forcer, di ko yóbbu prison wala di ko yóbbu tribunal. Li amoon dootul am, man maa la ko wax. Comprendre nga? Parce que bu ñu laalee Sonko cette fois-ci, dëkk bi la ñuy taal ndayam ba mu tàq partout. Amul maa Demba, amul maa Samba. Te naa fekk bu ci wax, xaw ma ngay marabu, xaw ma ngay journaliste, xaw ma ngay chroniqueur, xaw ma ngay yaa xam koo mënta doon, boo fi génnee ci ay télé wala nga génn fi ci ay rajo wala nga naan da nga am looy expliquer, dinañ taal sa ndey, dinañ taal sa kër. Fu mu toll nii, rusatuñ kenn, bañatuñ ci dara, parce que dañoo sës benn nit, Macky Sall. Jàpp ñi di leen rey, jàpp ñi di leen dóor, jàpp ñi di leen toroxal, jàpp ñi di leen tëj. Loolu dafa war a jeex. Amatuñ ku ñuy rus ak lu ñuy rus. Amul maa Demba, amul maa Samba, amul xalif, amul papa, amul yaay. Soit on est libre, soit on est tous des esclaves. Te loolu ci ñun kese la des. Dañoo négocier ba sonn. Ça fait des années ñuy négocier ak Macky Sall, ça fait des années ñuy négocier ak Macky Sall. Loolu dafa war a jeex, parce que Macky Sall dynamique gu xeex la nekk di def. Ne xoolal ce qu'il a fait, F24. F24, xam nga, man lu si bëri bëgguma ko wax, parce que su ma ko waxee, ñi koy comprendre du bari. Ñi dañuy mer, ñi danaan ma ay focus, ay focus, ay focus. Focus pour yéen la, mais ñun pour ñuy wax, ñun bokkuñu ci focus bi. Ñun foog ñuy wax, te lu ñuy wax souvent mënul focus quoi. Comprendre? Et il faut ñu wax ko pour ñi mën ko décortiquer pour comprendre exactement. F24, Macky Sall moo koy financé. Man Ousmane Ba waxati naa, maa ko wax. Macky Sall moo créé F24 bi ngeen gis, Force 24 bi, parce que fu Yewwi am ak yeneen mouvement yi am ak yeneen coalition yi am, lan la fa F24 de wut? Loolu la fa F24 de wut. Te je vais vous dire une chose: est-ce que élection présidentielle bokkul ak élection législative wala ay élection municipale? Élection municipaux yi passé, d'accord naa, peut-être mënoon nañu sax bañ a dem ak coalition, mais coalition mun naa ko comprendre ci élection, ay élection locale quoi. Mais élection présidentielle amul coalition, amul coalition, amul benn élection présidentielle ci kaw suuf bu am coalition. Élection présidentielle, ñëppay demandoo individuellement, premier tour quoi. C'est vrai que Sénégal amatul benn nit bu mën a gagner premier tour, amatul benn parti bu mën a gagner premier tour, ok? Donc da ngay demal sa bopp. Boo demalee sa bopp, ñaar ñiy génn, première ak deuxième, ki ku si nekk da ngay foofu ngay commencer wut ay partenaires, ay partenariat la quoi, ok? Moom mooy da ngay wut kan moo génn troisième, kan moo génn quatrième, kan ngay convaincre pour mu ñëw ak yow ak tout ça, ok? Les coalitions bu mel ne Benno Bokk Yaakaar, ñoom 40 partis politiques ñoom ñoo composé boobu coalition.
Ñoom buñ liggéeyoon ñu waroon liggéeyee, ba ñu respecté woon Sénégalais nañ leen waroon respecté, bu fekkoon accomplir nañ mission bi ñu leen dénkoon, ñoom dañu rivalante ak benn parti biir Sénégal. Duñ soxla sa dem campagne, dañ koy gagner naturellement élection buñ dem. Mais c'est des dooméram, ils sont là pour leurs intérêts, alal rek, xaalis rek. Xam nga ban ñoom bu fekkoon dañoo yem ci sàcc bi, bu fekkoon dañoo yem ci ñàkk liggéey bi, loolu yëpp mën naa comprendre. Mais munuma concevoir ñuy sàcc, ñàkk liggéey ba pare teg ci duñu toroxal, c'est-à-dire duñu dóor, duñu saaga, duñu napp, duñu agressé, duñu blessé, duñu tëj, duñu rey teg ci quoi. Loolu mënul nekk, mënuñu ko accepter quoi. Wax naa leen ba sonn, Macky Sall day andi guerre civile Sénégal. Ay ati at ma leen koy wax, lu tax dégluwoo leen ma? Bu ngeen ma déglu woon heure bi créé naa fi benn stratégie boo xam ne Macky Sall dem na yoonam bu yàgg. Man quand je dis que je suis une des rares personnes bu fi jëlee Macky Sall, ñu bëri duñ comprendre fa lay waxee. Wallahi azim, avec une équipe de 20 personnes, avec des fonds de moins de 100 millions, Macky Sall du def 3 mois biir Sénégal. Man Ousmane Ba maa leen garanti loolu, wala man ma xaru ji bu fekkee loolu amul. Parce que waa ji dama koo xam, dama koo xam comme pas possible, te moom xam na ne man dama koo xam. Ñoom lu bëri teg nañ ko fi, man maa ko yàq. Comprendre nga? Parce que nee naa leen man li may def si suuf moo gën a yéeme 1 milliard de fois li may def ci kaw. Li may def nii live yi, loolu c'est moins de 10 % li may liggéey. Ñoom dama leen di xeex, man du ma toog xoolal. Non, bàyyi ma nopp sax, mënu ma ko. Billaahi wal kitaab, du ma toog 2 mois yoo xam ma attaqué wu ma leen ñoom. Chaque un mois, chaque 2 mois maximum ma attaqué seeni système. Ñoom xam nañ ko, ils le savent, duñ ko wax nag quoi. Kenn du ko bind ci rajo yi, kenn du ko bind ci télé yi wala journaux yi, duñ ko wax. Mais ñoom xam nañ li ma leen di def chaque jour, xam nañ ko. Ñaata yoon laa fi publier numéro ministre yi? Ah, am na yoo xam man maa koy rus a publier sax, mais ñoo ñëpp ay vidéo laa yor ñoom, ay affaire yu doy waar, ay fu nekk ak ay jigéen ak yeneen ak yeneen. Parce que aussi am na loo xamante ni am na si ñoo xam man xam naa seen famille, xam naa seeni doom, xam naa fa rus naa ko def quoi. Mais ay doome xaram lañ ñoom ñëpp nag, ay doome xaram lañ. Waaw, seen intérêt lañ fi nekkal. Léegi amatul lu ñuy négocier. Léegi daal xeex bi mooy nañ ko xeex mu jeex, cooki fin. Ok, suba lundi, ok, lundi dañuy def non lieu, non lieu, amul renvoyé ay procès, amul ay Mademba, amul Massamba, non lieu total. Ñu pare ci affaire bi mu jeex. Bu fekkee ñoom jàmm lañ bëgg quoi. Bu fekkee ne dañ fay nekk di ay renvoyé wala naan dañuy condamné Sonko ci procès wu Adji Sarr bi, ñu génn katt seen ndey ñoom ñëpp benn par benn, ñu taal ndey dëkk bi fu mu yem neex. Man xoolal na si sama mbokk yëpp dee ndeyam, sama yoon nekku ci. Man sa naa ci dee, sama yoon nekku ci. Wallahi azim, soit affaire bi dafay jeex tey wala ñu continuer noppi, dootuñu wax. Macky Sall def ñu lu ko neex, kenn dootul ŋàng. Ñun ñooy décider, ñun ñooy décider quoi. Soit Macky Sall, ah, soit affaire bi lundi day jeex, mu féetee boor, ñu noppi, mu respecté nit ñi, mu liggéey, mu jox ñu cër, ñu dem élection, ñu ñuus ndayam ci élection yi, mu abal ñu mu dem, ñu gérer suñu dëkk. Loolu mënul nekk. Ñu taal ndey dëkk bi mu jeex, amul maa Demba, amul maa Samba. Te naa fekk bu ciy wax foo nekk danañ la fa fekk def la lu doy waar. Affaire bi jeex na, man sama xol dafa jeex fu mu toll nii quoi. Amatul négocier, amatul dara, parce que dañoo wax ba sonn, on a trop parlé quoi. Dañoo wax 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 ba sonn quoi. Loolu mënatul continuer quoi. Na ku nekk jël say responsabilité. Waa Ziguinchor, fu ngeen nekk, dem leen buntu kër Sonko, dafa fanaan guddee bëccëg, suba ngoon, protéger leen Ousmane Sonko. Ok, léegi nag yeneen raison yi, yeneen patriote fu ñu nekk ci yeneen raison yi, daw leen dem Dakar. Yàgg naa leen ko wax, bu événement amee, heure bu événement amee, daw dem Dakar, parce que xeex bi Dakar la, Dakar lay amee. Dakar, dem leen Dakar, jël leen bus yi, dugg leen ci njëmbat yi, dugg leen ci camion yi, dugg leen ci maal yi, dugg leen ci capote yi, naaw leen, fay leen, raam leen, dox leen. Am ngeen mbokk Ndakaaru fu ngeen fanaan, dem leen Ndakaaru lundi. Ñoom ñu def benn décision bu ndaw, ñu jeexal nday affaire bi mu jeex. Man Ousmane Ba maa ko wax, ba lee ma si saaga yi, mais munul ñàkk, sama xol dafa jeex quoi. Comprendre nga? Partage leen vidéo, patriote yëpp jot ci, mu jeex, mu jeex quoi, benn yoon cooki fin, mu jeex, parce que sonn nañ quoi. Macky Sall lim ko lim nekkee nii, ñun ñoo ko ci bàyyil quoi. Gis nga Burkina Faso, policiers yi bi leen gouvernement bi doon dope, ñuy rey ñi. Xam nga ñoom luñ def? Policier bu rey nit, dañuy identifier sa famille.
Ñu rey sa jabar wala rey sa papa wala rey sa yaay wala rey sa frère wala rey sa sœur. Bi ko population bi commencé def ba léegi, wala rey sa doom, bi ko population bi commencé def ba léegi, policiers dañoo arrêté, dañoo arrêté. Mu ngi fii, dem leen Google leen ko, mu ngi ci internet bi. Parce que am na yenn yoo xam ne affaire banditisme la quoi. Ñoom dañoo recruter ay nervi, ay anciens bandits, anciens prisonniers, solal leen ay tenue gendarme ak ay tenue policier. Ok, recruter ay bandits, solal leen ay tenue policier ak ay tenue gendarme, jox leen ay armes. Ñoom ngeen di gis ñuy tirer ci kaw nit ñi, ñoom ngeen di gis ñuy saaga ndey nit ñi ci vidéo yi, di def lu leen neex quoi. Comprendre nga? C'est ce qu'ils ont fait. Loolu la ñu def quoi, loolu lañ def. Léegi nag ku am fitu def loolu, ñu am fitu jàkkaarloog sa ndey, kat sa ndey, képp kuy sa mbokk fu mu nekk, ñu fekk la fa toj sa cottu ndey. Xamee leen policier ak gendarme boo xam ne mu ngi dóor ci kaw ñeñe wala di rey ñeñe, ngeen dem rey ndey seeni mbokk. Man Ousmane Ba maa ko wax ci ay vidéo, ñëpp di dégg. C'est ça. Ku rey sa mbokk, rayal ndey mbokkam. Ku rey sa mbokk, rayal ndey mbokkam. Affaire bi dóor fayu la. L'islam ci boppam moo ko wax, mu ne nit bu jëlee sa alal, da nga koy défendre. Te doom alal la, frère alal la, papa alal la, cousin alal la, xarit sa alal la. Ku rey nit, dañoo war a rey ndeyam. Loolu l'islam moo ko wax. Ku rey sa mbokk, rayal lëfal ndeyam mu fin. Gendarme amul, policier amul, gendarme amul, homme de tenue. Ku ñëw rey say mbokk, dem leen ngeen kat ndey mbokkam mu jeex.